Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di jiital nuyoo yi ak siyaare yi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko lool te mu ànd ko wér, waaye di ci teg itam suñu kilifa gii nga xam ne moom la ñuy xoole Sëriñ Amsatu, mu Cheikh Mouhamadou Mountakha Jaxate, di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara teewu ko mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba li mu yéene ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa toolu Sëriñ Amsatu lépp mu def ko ni mu ko bëggee, te ànd ko mboolem njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp ak soppe yëpp. Ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mboolem liggéey bi fu ko magam yu baax yi bàyyi woon mu yóbbu ko fu kawe njort te ñu ànd ko moom. Di sant itam mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di suñu kilifa, yëkkati seen kàddu jox ñu ko, ñu war ko yëkkati jëme ko ci sëriñ bi, muy kàddu yoo xam ne nag tuuti nañ ci yëkkati ko lool, ndax suñu xam-xam gàtt na te it ay gone lañu rek ci seen biir, waaye nag ginnaaw kàddu ndigal la mu ne su ko ñàkk yëkkati. Muy kàddu yoo xam ne kàddu yu yëgle la, kàddu yu soññee, ak kàddu yoo xam ne kàddu yu sant la ak ngërëm, ak kàddu yu delloowaat suñu bopp bu baax ñun ñëpp, tënkaat suñu bopp ñu njabootu Sëriñ Amsatu gi yëpp. Bu ñu nee njabootu Sëriñ Amsatu nag, mboolem koo xam ne deret la ci Sëriñ Amsatu, ak mboolem koo xam ne ab taalibe ci Sëriñ Amsatu, ak mboolem koo xam ne ab soppale ci Sëriñ Amsatu dugg na ci biir loolu. Ñu boolewaat ñun ñëpp ñëwaat ci kanamu sëriñ bi, ginnaaw buñ ko ñaanalee suñu borom mi nga xam ne mooy def lu ko soob te bu koy def du ci tàggu kenn, ñu ngi koy ñaan ci barkeem, ci barkeeb daraja yi Sëriñ Tuubaa ak daraja yi Sëriñ Amsatu ci Sëriñ Tuubaa ak daraja yi Sëriñ Amsatu ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa, suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg jiite liggéey bi, ñu yàgg ko fay fekk, mu yàgg jëf ànd ak ñun ci jëf ji. Ñu ñëwaat fii ci sa kanam nag ci turu mboolem daairatu Raditu Xanka bi nga xam ne moo njaboote mboolem njabootu Sëriñ Amsatu, kilifa ga di Sëriñ Xaadim Jaxate. Ñu ñëw ci ndigalam ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ak Sëriñ Amsatu mii nga xam ne mooy suñu kilifa ci jataay bi, ak mboolem ay rakkam, dana yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñooy yor liggéey bi. Ñu ñëw fii nag tey di taataan si lañ daan taataan, di fas yéene bu fekkee suñuy ndab taq na itam nga raxasal ñu ko ci barkeb Sëriñ Amsatu te duyal ñu ko. Ñu fabaat suñu bopp ak suñuy xel ak suñuy xalaat ak suñu jëf lu mu néew néew néew, ñu ñëwaat fii ci sa kanam teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu, ndax yaay Sëriñ Amsatu fii nga toog. Ñi ñaan jataay bi yàgg lool, ñu yàgg la fay fekk. Sëriñ Amsatu nag, ñun ñi nga xam ne ay defaluñu suñu boroom luy tax mu boole ñu ci moom, ginnaaw bu ñu boolee ci Sëriñ Tuubaa ba noppi mu wëlbati ko tànnalaat ñu te tànnee fi Sëriñ Tuubaa yooyee mu tànne ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom baaxewaat ñu Sëriñ Amsatu tànnaat ñu ci biir tànn Sëriñ Tuubaa googee ñu bokkaat ci ak njabootam. Loolu dund 200 at mbaa dund 100 at mbaa lu ko ëpp, mënuñu fee jëf luy tax suñ borom war ñoo mën a boole ca loola, waaye baaxam ak tawfiixam moo tax mu boole ñu ci Sëriñ Amsatu. Ndax noonu ñu ko daan dégg ci say kàddu nga di ko wax ne Sëriñ Amsatu daana wax ne doon talib Sëriñ Tuubaa day jafe na lool, waaye li muy jafe-jafe doon talib Xamsatu moo ko gën a jafe, ndax xayru xayraat lay doon. Sëriñ Tuubaa day xayraat, Sëriñ Amsatu nekkaat xayru xayraat ci biir Sëriñ Tuubaa. Kon tànnuk Sëriñ Amsatu ci biir tànnuk Sëriñ Tuubaa, ginnaaw tànnuk Sëriñ Tuubaa jafe na, tànnuk Sëriñ Amsatu kon fokk mu gën a jafewaat ngir jafek Sëriñ Tuubaa googee bokk gam bokk ca moom na muy jafee, bokk ci Sëriñ Amsatu koy gën a jafe, ndax day Sëriñ Amsatu dana Sëriñ Tuubaa daa tànn ba noppi ca tànn Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ba mu ca tànnee ba noppi man képp la woowaat ne ma tànn ci biir tànnam. Kon ñun ay xayru xayraat lañ. Loolu nag tawfiixi suñ boroom la joo xam ne jaarale na ko ci Sëriñ Tuubaa mu ñëw ci Sëriñ Amsatu Jaxate, ndax ku ne xam na ne ci ñun Sëriñ Amsatu bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa tuut tànk la woon joo xam ne mag ñam fa fekkoon baaxoo wuñoo gis tuut tànk buy ñëw ci kanamu Sëriñ Tuubaa di jëflanteeg Sëriñ Tuubaa la naroon bàyyam jëflante koog moom. Ba yaakaar naa sax am na ay kàddu yu ci juboon yoo xam ne am na ci ñooñ xaw nañoo dab Mamadou Asta ne ko sa doom ji nga fi bàyyi kat daa mel ne danga ko fee nar a bàyyi, te kii du nit, du jëf yëfi nit, te bu fi nekkee mën naa am ñi am na sax ay mag yu fi yàqoo waxuma la ak gone.
Ci la leen Mamadou Assa wax na leen xawma ko fi yàqoo waaye doon Amsatu nii. La ko Sëñ Tuubaa jëflanteeg moom nag ba tax mënu faa yàqoo lu dul day defar, ba mujj sax mu nekk jumtukaayu Sëñ Tuubaa boo xam ne day defar. Loolu sababu loola moo waral mu indi ko Tuubaa gii, boole ko ci boppam, bënn mbiram dugal ko ci biir, ne ko yow sama sirru nga boo xam ne sama borom moo boole ak yow, ngir daa am yoo xam ne ña ma koy jëflanteel sama borom tànn googee mu may tànnal ñooña, yaay tànn gu njëkk goo xam ne lu ma mën di jëflante, lu ma mën di def yow la ma sama borom booleel. Am ci yooyu ak duyukaay ngay doon ci ma, ak ndefu sax la ko waxoon na ko moom nga ci man goo xam ne daa waxal am loo xam ne ab denc lay doon boo xam ne sama diggante yow ak sama borom. Loolu moo waraloon ay jéegoom yu bari. Ku ne xam ne Sëñ Amsatu njaareem la ko Tuubaa la ko sëriñ bi dëloon, muy pàkk bi mu nekk dëloon ko fi, joxoon ko fi ndigal yam ko fi joxoon mu ko daan def, yes ca mën a wax ak yes ca mënta wax. Waaye ku ne xam ne ne bàggante ne njaareem ba tàyyi mu koy woolu, te bu ko wooloo mu ñëw day am lu muy jëflanteeg moom ba noppi ne ko lii ma jëflanteeg yow nag sama borom moo ma jox ndigalul ne naa ko jëflanteeg yow, bu dee ay wax la, bu dee ay jëf la. Wan na ko ci boppam lu bari loo xam ne boo ba nga ko koy wan da ko ne lii kat ci coobare sama borom laa ko defee, ndax moo ma ne naa ci waxtaan ak yow. Moo tax suñu su jax daan wax naa man de xaw ma ko suñ borom xamut, waaye man de sama borom xam na ma, xam sama tur bu wér a wér, ndax saa su ma sama sang bi woowee di wax ak man danaa ma sama borom kat nee na ma naa ci wax ak yow. Kon man si ku ma xamut, waaye ku ma xamut Sëñ Tuubaa xam sama borom xam na ma ci barkeb sama sang bii. Loolu la suñu am sutu Jaxate daan wax. Ba ci korite gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa mujj a fekke, tabaski gi mu mujj a fekke, woolu na fii Sëñ Amsatu mu jógee fii Tuubaa fekke ko njaareem, mu wax ak moom, am lu mu wax ak moom, bañ ba tam xarit ga dikkee ba ñu waaj bañ tam xarite ba noppi mu wooluwaat ko mu ñëw, mu amaat lu mu wax ak moom. Te ñaari wax yi benn wax la te da koo tàqale. Wax bu njëkk ba mooy tabaski googee suñ bi koo wax ne ko Amsatu kat sama borom dafa am lu ma wax loo xam ne yow rek laa ci mën a waxal. Ne ko tabaski gii jàll kat julli jiwuma la tey ma julli ji kat bu dee ci fere yi am soj laa leen gaaral, nga xam ne kon loolu waruñu koo xam, dañu am soj laa leen gaaral, waaye yow nag laa man, yow la ma sama borom xamal ne naa la wax li tax julli jiwuma. Fii may waxee yow kat sama bagaani sunna daa feeñ, daa fees ba sama borom nee na mayutuma ma def benn sunna, moo tax mu ne ma naa la ko wax, moo tax julli jiwuma. Ba mu ko beneen wax ba ca des mooy bañ tam xaritee ba noppi ba tegaat ci ay fan la ko woluwaat mu ñëw, mu ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am na leen lu mu la bëgg a wax kat loo xam ne sama borom nee na yow rek laa koy wax. Fii may waxee yow kat sama borom teggi na ma farata, mayutuma ma def benn farata. Daal ne ko ku ñuy woowee doomu aadama nag mu nekk ci kaw suuf, li ko bàyyi ci kaw suuf mooy farata ak sunna, bu ko noppee def defatu fi dara. Daan ne ko kon diir bu gàtt Amsatu danaa waaj dem fa neen wóyal fa sama liggéey, bu ngeen ñëwee fekk ma fa. Daan ne ko loolu kon moom la Sëñ Amsatu dencu Sëñ Tuubaa la woon ci loola. Ca la ko wax ne ko Amsatu samay bët nis tuut di ma xool di ma gis dana jafe, waaye dañuy jàpp ne ñoo ñu ci bari ci yéen danañ jàpp ne damaa làqu seeni bët ba gisatuma leen, waaye maa ngi leen na jàkk. Waaye bis boo xamee ne làqu naa say bët, loolu waaye mën a wax ak loo mën a dégg na nga xam ne almiftaahu bi yadi, maanaam ceebi ji mi ngi ci sama loxo, na ma ko daan tijjee ak na ma ko daan jëflantee tey laa ko gën a man. Daan na ko sañ-sañ bi ma amoon ci sama borom itam, sama borom xamal na ma ne ma loo ma gën a jege di gën a sañ ci man, kon bu ma demee foofee ci lay gën a sañe, ci lay gën a mane, ci lay gën a jëflante. Lay tax nga mën a sañ ca man nag, sama borom may nguuram gi joxuma ko yow Amsatu, loolu la si Amsatu la waxal ne ko sama borom joxuma nguuram gi, waaye mbaa yàlla na ma ci. Noonu ma sama borom mbaa yàlla nag ba ma koy jox a jox, mbaa yàlla wu ma ci woon kenn, joxuma woon ndigal mu mbaa yàlla ci kenn, te bu ma ci joxoon ndigal ma mbaa yàlla ci kenn, kenn képp la ma jox ndigalu mu mbaa yàlla ko ca, te kooka kenn képp la, te tànn naa la yow. Noonu ma sama borom mbaa yàlla woon ci ak ci nguuram gi, lu ma ci sañ def ko, lu ma ci sañ lu ma ci sañut du ma ko def. Yow it na nga xam ne mbaa yàlla naa la ci noonee na ngay sañ caa jëfandikoo nu la soob. Fii may waxee yow noo wax sa borom mu def ko, waaye loo wax sa borom mu def ko. Looloo waraloon ba jamono jooju demee noonu, ku mas a jàq ak ku mën a doon bu yoor yooree mbaa bu bëccëgee da nga waaxu njolloor ñëw ci Sëñ Amsatu. Yéen ñi nga xam ne yéen suñu wajur te teewe ngeen ba tàyyi, kilifa ñëw fi njolloor, kilifa ñëw na fi xaaju guddi, kilifa ñëw na fi fajar, te boo ko lu mu fa ñëw weesuwut Sëñ Tuubaa laa bëgg, mu ne ko nee na nangam, te boobu Sëñ Tuubaa ñëwu fi ci saa yi. Kon ñun loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne am nañ ko ñun Sëñ Amsatu, ñu xam ne kon ak it la ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ko loolu tubaab yi di def di weccante ay deret ngir nit ki bu fa tollee foo xam ne deretam daa wàññi ko ba ñu war a weccee ay deretam, na nga xam ne Amsatu fii may waxee yow moo ca tolloon yow mii képp laa tànn ci koo xam ne yow laa mën a weccal sama deret. Kon sëñ bi ñun Sëñ Amsatu ni mu da ko Sëñ Tuubaa dugalee la ma waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko adxaltu nafsi Fii jëy bi ay afdalil wara, noonu la fabee Sëñ Tuubaa suñ borom si noonu la suñ fabee Sëñ Amsatu itam moom dugal ko ci biir poosu moom Sëñ Tuubaa. Kon loolee mu waxoon Sëñ Amsatu ne ko na ma defee na ma demee sang sama sang ba xam nga ko. Mu ne ko Mbàkke yow ma fa àgg ak moom rek yaa ko xam. Mu ne ko demee na maa moom noo xam ne fi ma waxee nii boo ko dombatoon mu yëg ko, man ma yëg ko. Noonu laa demee ak moom fii ma waxee yow nii, boo jàppoon ci sama yaram wi bës noonu la ko yëgee, waaye boo jàppoon ci yaram wi bës noonu laa ko yëgee. Sëñ Amsatu ne ko noonu laa bëgg a demee ak yow. Mu ne ko demee nañ ko bu yàgg. Kon ñun kon Sëñ Amsatu loolee mu demee ak Sëñ Tuubaa ak sañ-sañ ba mu am ci Sëñ Tuubaa ak ngëneel la nga xam ne am na ko ci Sëñ Tuubaa, war nañu caa jàngaat ñun gone yi xam bu wér li ñuy Sëñ Tuubaa defal ci Sëñ Amsatu ak itam si cër bu rëy bi nga xam ne am nañ ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax dañuy wax ne Sëñ Amsatu daana wax ne xar mi mën na bëy yu mën la bëy wa nekk bay cëpp cëppi day xar mi mën na ko lekk ba noppi ne nemm du yëngu. Daan te moo ne sax mën naa am bëy ngooñum jàmbur la ñaar mbaa mu romb ningul jàmbur. Nee na bëy wi sax mën naa am cëppi cëppi googee daa laal ngooñum jàmbur, bu ko boroom jàppee dootu nettali. Loolu tax Sëñ Amsatu kon fees dell la defoon. Feesam googee nag xam nuñu ko sa jëmm ji, ndax xam nañ ne làq nga ngërëmu Sëñ Amsatu, te it ba nga ko làqee yàgg na, te taxul nga jàpp ne làq nga ko ba tey yaa ngi sàkk ngërëmu Sëñ Amsatu. Ngannaaw ngërëm nag du jeex, ñu ngi ñaan Sëñ Amsatu ci barkeb Sëñ Tuubaa muy gën a dotti ay ngërëmam ci sa kaw, di ko defal la ko gudd fan, defal la ko ak wér, defal la ko kattan, defal la ko baatin boo xam ne ba Yàlla sàkkee doomu aadama ba léegi kenn mus ko am, mu defal la ko. Te boo ko amee ñun ñu am ko. Wóor nañ ñu boo amee loolee ci Sëñ Amsatu, nii nga xamee ne noonu la ñuy dikkee nga fabaat suñu liggéey bii di ko jébbalaat Sëñ Tuubaa ci toolu Sëñ Amsatu, noonu lañ xamee ne foo loo am ci Sëñ Amsatu it ñun rek nga koy bokkalaat. Kon bu ñu ñaan yow rek la ñuy ñaanal suñu borom defal la kiimaan ci tawfiix ak wér ak gudd fan ak tal goo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ko baaxoo ñaanal ni ñu koy baaxoo gis nga di ko ñaane, Yàlla na ko suñ borom njëkki ci yow, ndax bu ñëwee ci yow ñëw ci ñun. Ndax sa jotaay bii xamee nañ ci ne liggéey bi Sëñ Amsatu boobee ak loolee mu waxoon Sëñ Tuubaa ne ko dencal ma sama mbir bu mu feeñ. Boobee mu woowee juróom-benn, Sëñ Amsatu daal lim juróom-benn ne man diw ak diw ak diw ak diw ba muy juróom-benn, Sëñ Tuubaa moo ñu woo ci barab nit ñi dama bëgg ngeen wax ma li ngeen bëgg ma defal leen ko doog a dem. Nee na si sëriñ bi xool ma wax ak man ci ay bët, wax ja na ma ca déggee na neen na ma xoolee la ma déggee ca wax ja mooy bul waxagun yow, bàyyil bañ wax ba dem nga doog a wax. Nee na ñooñu wax may kenn ku nekk ma dégg la nga wax, la ca sa ndab ma gis lañ ca duy. Nee na ba ma bàyyi leen bañ dem, man la ca sa ndab gis naa ko, waaye la ca sama ndab ëllëg lañ koy xam. Loolu Sëñ Amsatu ko waxoon ne kenn ku nekk la ca sa ndab xam naa ko, nañ ko duyee xam naa ko, la ngay def ba mu mën a tuur ba doo ko duyaat it xam naa ko, waaye man la ca sama ndab kenn xamu ko dul bis penc lañ koy xam. Kon ñun loolu tawféex la joo xam ne Sëñ Amsatu moo ñu ko defal, te defaluñu Yàlla luy tax Sëñ Amsatu defal ñu loola. Kon lii nga xam ne mooy liggéey bii nga xam ne moom lañ indi fii ci sa kanam, tey ñaan Yàlla mu nekk asakay li ñu fi mës a indi ëllëg ci barkeb Sëñ Tuubaa, te nii ñu teewee nii ba ëllëgee yow ma xëy akbar, loolee Sëñ Tuubaa laajoon gaa yi baax yi nga xam ne ñoom la àndaloon te def ci ñoom lam def ci ñoom, bañ waxee ba àggal Sëñ Amsatu ne ko man damaa bëgg bu ñu àggee ca bis boobee ku mën a doon bu ñu tuddee ci sa waa kër ba sa waa kër war a jóg, bu ñuy wax ba ñuy def seeni kiimaan, dama bëgg bis boobee bu ñu tuddee sama tur noonu nga nekk kiimaan ba àgg ci naan baaha bi allahul kiraamal xurra wa bi baqaa yi nabiya sarra, na nga nekk kiimaan ci malaayika yi muxarraboona yi, nekk ko kiimaan ci suñu borom sax dara du yéeme ci moom, waaye nekk nga kiimaan ca awliya ya, nekk kiimaan ca yonente ya, nekk kiimaan ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noonee la bëgg nga may ma doole ma nekk ko kiimaan ci képp koo xam ne maa moom ñoo bokkoon ci par gi ñu la doon liggéeyale. Loolu la Sëñ Amsatu ñaanoon Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg bu àllëgi bis boobaa su ma jógee na ñëpp xam ne Amsatu jóg na, te Amsatu mii kat xam nañ ne la taxoon muy maw mel ni mbëtt moo xam ne dafa nekk ci aw xur, noonee mu mawoo te fekk booba la mi mawoo am na lu bare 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 loo xam ne moom la ŋoor sama ŋoor googu la bëgg bu ëllëgee man Seex Amsatu Jaxate su ma jógee ne ñëpp xam ne Amsatu jóg na, te bu ma jógee dinañ xam ne jóg naa. Loolee nag xam nañ suñ liggéey bi foofu rek nga ko jëmee, te bu ëllëgee itam noonee Sëñ Amsatu ràññi koo ci kanamu Sëñ Tuubaa, ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ak mboolem koo fi wuutu si ñoom it ñu ràññee koo noonee ca kanamu Sëñ Amsatu, na mu ràññee ko ca kanamu Sëñ Tuubaa. Liggéey bi set wicc weex tàll, ku gis ku ñu gis xam ne waa kër Sëñ Amsatu Jaxate ñoo nekk nii, te liggéey bii rek lañ mën a jaare ba sàkk ci ngërëmu Sëñ Amsatu, nga dugalal ñu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa te tàyyiwoo ci mukk, di ñaan suñu borom nga gën koo mën. Liggéey teg ko ci sa loxo. Mu nekk liggéey boo xam ne mooy liggéey bi ñu fi baaxoo indi, ñu jébbal la ko, ñu royee ci itam nañ baaxoo jébbalee na Cheikh Ibrahima Fall baaxoo jébbalee.
Ab liggéeyam ci Sëriñ Tuubaa, ndax mooy baabul murid na ko Sëriñ Tuubaa jàngale woon ni ñuy joxee addiya. Kon lii ab barkeelu rek la, ndax da koo ne woon booy joxee addiya lu mu la fekkeel bu ko fa bàyyi ci addiya ja la bokk. Te ñun ñii kan ku nekk ñun am na loo bàyyi ci sa poos, kon lii ab barkeelu képp la. Waaye nag xol yu set wicc ci lañ ko joxe ak yéene, nga dugalul ñu ko ca xolub Sëriñ Amsatu Jaxate moomee, mu jàll ca xolub Seex na Ahmadul Xadim, mu jàll ca xolub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu dencal ñu ko boobu ëllëgee buñ toogee ca kanamu Sëriñ Amsatu Jaxate bu jógam googee ànd ak suñu jóg. Ñun ñi nga xam ne ñoo koy jógam googee, ndax kenn nag boo jógee say dag dañ lay kañ, yàlla nañ bokk te ñay kañ Sëriñ Amsatu bala moo yëkkati kàddoom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te bu njëkkee la bu jógee fees dell kawe lool na ko Sëriñ Tuubaa waxee woon. Ñi ngi ñaan jataay bii itam bu déwénee ci heure bii nga ñaanal ñu ñu teewaat fa nii, te kenn ku nekk lam amoon ak lam mënoon mu gën koo yokk, gën koo xam, gën koo man, gën a màndi itam ci bëgg Sëriñ Tuubaa, gën a màndi ci ak jub, gën a dolli ko ak leer, gën a itam gën a xam nañuy taalibe Sëriñ Amsatu ak sëtub Sëriñ Amsatu ak ku bokk Sëriñ Amsatu nu mu war a mel, nu mu war a mel ci ak jub. Suñu borom téye suñu cër boo la ñu ca weex tàlluk Sëriñ Amsatu googee diggante ak Sëriñ Tuubaa, nga ñaanal ñu ko. Ginnaaw buñ ci amee pëstéefu góorgóorlu wuti ko ba noppi, nga ñaanal ñu gën a tënku na Sëriñ Amsatu bëgg ab sëtam mel ko, ak ñu gën a tënku na ab Sëriñ Amsatu bëgg ab taalibe bi mel ko ci jub, bëgg lu baax, bañ lu bon. Fu Sëriñ Tuubaa yenn nga yenn fa, fu mu gonte nga gonte. Loolu rek lañ bëgg nga ñaanal ñu ko ci jotaay bi, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa bu déwénee ci heure bi ñu teewaat fii, dara bañ laa jot, nga am ak sa sago su ëpp si nga am, ñun ñëpp it ñu am ko, ñu bokk ci sa kanam teew, nga nangulaat ñu ko nii. Te bu déwénee lii ñu joxe, bu déwénee mu ñu ful ko fukki yoon jox la ko, ndax kenn ku nekk sa yéene mooy liñ boole joxe lépp, kenn jox kenn mën ko joxe. Loolu la ñuy ñaan, ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon yàgg gi ak wér gi suñ borom defal ñu ko, defal la ko te defal ñu ko. Loolu la mbokki taalibe yi waxoon ne naa ko yëkkati, niñ ko waxee woon sax ak waxtu xat wi tax na mëne wu ma ko noonu, waaye ku dégg sama kàddu da nga xam ne yéene laay waxe. Yéene jooju nag yaakaar naa yóbbaale ne niñ ko bëggee woon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Addi ji jox ko Baye Moustapha Diop comme na nga ko daan joxe ngir mu boole ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobee. Lim ci jublu mooy dafa bëgg bu ëllëgee képp koo xam ne saw ñaq dem na ci lii, mu dugg ci biir ñaq woowee nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa, moom la Sëriñ Amsatu Jaxate doon ñaqal Sëriñ Tuubaa. Loolu rek la ci jublu ngir sakkan, da ko bëgg a sakkanal, da bëgg mu sakkan. Boo ëllëgee ku ci defoon ab dërëm, dërëm boobee wër la nekk ay junni junni, nekk ay millions et millions, nekk ay milliards milliards ngir yéene ja. Loolu rek la ci jublu, moo tax ngir bëgg mu sakkan.
Nii nga ko waxee.
Nee na nii ñu ko waxee.
Tawat yi nga fi joxe.
Ak tawat yi nga xam ne moom lañ fi joxe.
Bi nga ko waxee.
Nee na bi ma ko waxee rek la ko Yàlla nangu.
La ko Yàlla nangu. Ndax ba muy wax sa imsatu ne ko mbir jóge na ca suñ boroom, jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fi man ne ma naa la laaj luy sa bëgg,
Ndax ba muy wax si Amsatu moom sëñ bi ne ko mbir jóge na ci suñ boroom, jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fi man, ne ma naa la laaj luy sëg bëgg, ma def
ma def ko. Nga wax ko, wax ko ba mu ne ko ñettee ko.
te wax ko. Nee na mu wax ko ba muy ñetti yoon.
Mu ne ko ba nga ko waxee bu njëkk la ko Yàlla defoon.
Mu ne ba nga ko waxee bu njëkk la ko Yàlla nangu woon.
Dama doon seeraat ba xam li yenn fere yi dugal danga ko ci dugalam déet.
Waaye dama doon xool ba xam yeneen fere yi di ci dugal danga ko ci dugalam déet, mu yëfi adduna yeeg yooyu, te dugaloo ko ci.
Muy yëfi addina yeeg yooyu te dugaloo ko ci. Kon nag na nga xam ne ni nga ma tànnale laa lay tànnale.
Kon nag na ngeen xam ne ni nga ma tànnale noonu laa lay tànnale.
Moo tax ma ne la wax naan
Noo tax ma di la wax ne
defu bëgg a defu murit taxutu mën a defu murit.
bëgg a def ab murit taxut a mën a nekk ab murit.
Sëñ bi bëgg nga defu murit
Sëriñ bi mooy bëgg nga nekk murit, moo tax nga mën a nekk murit.
nga mën a nekk murit. Waaye li murit di jafe-jafe itam nekk di teel yëpp sa imsatu moo ko gën a jafe.
Waaye li ab murit di jafe-jafe-jafe nekk di taalib Sëriñ Amsatu moo ko gën a jafe,
Ndax sëñ bi koy tànnal.
ndax sëñ bee koy tànnal.
Kon ku mu tànn boole la ak moom, kon xam nga ne am nga tànneef.
Kon ku mu tànn boole la ak moom, kon xam nga ne am nga tànneef.
Kon ni nga ko waxee bu njëkk rek
Kon nii ñu ko doon waxee bu njëkk rek,
ñoo ngi ñun li nu sant li nu war ci cant.
ne li ñu war ci ak cant.
Damay def léeg-léeg su ma jógee jumaa ji ne damaa war a wut ay tabala
Ne léeg-léeg buy jóge jumaa ji day wax naan dama war a wut ay tabala,
fay ñu may tëggal,
am ñum fay ñu koy tëggal,
ñuy wër jumaa ji ak dëkk bi di sant Sëñ Tuubaa.
ñuy wër jumaa ji ak dëkk bi di sant Sëñ Tuubaa.
Ndax loolu rek mooy yàlla ci
Ndax leen loolu rek moom la yëg te moom Yàlla ci moom.
ndax
Ndax
bëgg di bokk Sëñ tànn la
bëgg si Amsatu tànn la, bëgg nga bokk ci moom
moo koy mën a am.
moo koy mën a am.
Waaye du jege ne ku jóg mën a bokk ak moom.
Waaye du caagi ne ku jóg rek mën a bokk ci Sëñ Amsatu.
Kon nag bu ñu Yàlla tànnalee tànneef
Kon nag bu ñu Yàlla tànn ne tànneef boole ñoo moom, sant rek lañu war a def.
boole noonu moom, sant rek la war a def. Boo nee Tuubaa laa jógee,
Boo nee Touba laa jóge, ñëpp xoolaat la.
ñëpp xoolaat la. Dëkk boo dem lay tee ñu xoolaat la,
Dëkk boo dem boo nee Touba laa jóge ñu xoolaat la. Lay tee ñu xoolaat la, yaa ko fay def.
yaa ko fay def. Ba wàcce la fa wàcce, ba wàcce la fa wàcce woon.
Bañ wàccale fa ñu wàcce woon.
Waaye boo nee téere Sëñ Tuubaa itam,
Waaye bu foo mën dem itam boo nee taalibu Sëñ Amsatu laa, ñëpp xoolaat la.
il faut ñëpp xoolaat la. Te Yàlla dogal na, dogalal nunu
Te Yàlla dogal na, dogalal nanu
fu ko waay waxee
fu ko fi waaye waxe
kenn du ko ticci ko di ko xoolaat, xanaa gën caa yéem kaw téere Sëñ Tuubaa rek.
kenn du ko ticc ko di ko xoolaat. Xanaa gën caa yéemu ak kawtee fi Sëñ Tuubaa rek.
Kon nag loolu doy na sëkk.
Kon loolu doy na sëkk.
Ñoo ngi dollee gërëm, di leen sant, di leen Yàlla xiiree ci
Nee na mi ngi ñuy dollee gërëm di ñu sant bi ñu Yàlla xiiree ci def yi nga xam ne noonu lañ ko defee,
defin wi ngeen def muy ngën ji defeen.
mooy ngën gi defin.
Ñoo ngi leen ci dollee gërëm, di leen sant, tey ñaan
Nee na mi ngi ñu ci dollee gërëm bu baax, di ñu ci sant bu baax, tey ñaan
ñaan gu ànd ak dogu la.
ñaan gu ànd ak dogu nag.
Wóor na ma Yàlla dana ko def
Nee na wóor na ko ne Yàlla dana ko def,
ba lii nu Yàlla defal ci seen sëtu
ndax ba lii ñuy def, lii ñu Yàlla defal ci Sëñ Amsatu muy lu sax sartaagal
muy lu sax sartaagal ci doom yéeg sët yéeg sëtaat yi ak taalibe yépp.
ci doom yeeg sët yeeg sëtaat yeeg taalibe yeeg soppe yeeg yëpp.
Kon nag noo ngi dollee ñaan
Nee na kon nag mi ngi dollee ñaan bisam boobee buñ ca àggee kenn ci ñun rek bu jógee mu doy sëkk.
bisam boobee bu dikkee, kenn ci nun bu jógee mu doy sëkk.
Amin.
Te yaakaar naa loolu dana am.
Te nee na yaakaar na ne lool dana am.
Noo ngi dollee gërëm,
Alhamdulilah rabbil alamin. Nee na kon mi ngi dollee gërëm di dollee ñaan
di dollee ñaan ñu teewee ko fi ay déwén déwén déwén,
ñu teewee ko fi ay déwéni déwén yu bari
yu ànd ak mucc ak mucc la ak ubbi ko bunti xéewal ba kenn ku ci nekk lu mu yéene ci def lu baax ak jox ko liggéey ko Sëñ Tuubaa
yu ànd ak mucc ak muccle ak ubbi ko bunti xéwal ba kenn ku nekk ci ñun lam yéene ci def lu baax liggéeyal ko Sëñ Tuubaa
ci liggéeyam bi.
ci liggéeyam bi.
Yàlla defal nu fan wa
Yàlla suñu borom defal ñu fan wa ak wér ga ak wërsëg wa
ak wér ga ak wërsëg wa ak nangu ga
ak nangu ga
ba nga xamante ne
ba nga xam ne
fu nu fekk soxla sëñ bi
fépp fuñ fekk soxla sëriñ bi
kenn ci mën koo daal def ba te morom yi du ko yëg.
kenn ci ñun rek mën koo def te borom te morom ji du ko yëg.
Yàlla Sëñ Tuubaa
Nee mi ngi koy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Sëñ Amsatu Jaxate. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Waxtu wee jot moo tax ne kenn ku nekk tàllal say loxo te ñaan te wax amin.